D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Naam nag dañuy dugg ci gouvernement bu bees bi. Naam, gis nañ ministère yi nga xamante ni moom lañu jox li nga xamante ni moom mooy ñi war a liggéey Sénégal. Gis nañ ki nga xamante ne ni moom mooy Ousmane Sonko. Naam, dégg nga lu mu wax bu njëkk ba tamit ñu bari ci nguuru ki nga xamante ni moom mooy président de la République, ancien président di Macky Sall, 39 ministres moo ci nekkoon. Naam, ñu ñëw nguur gu bees yi def ko 25 ministres ak 5 secrétaires. Ndax nga gisee gouvernement bu bees bi avant ñu ñëw ci ministères yi?
Yàlla xam na ne ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamaguma sax, liiraguma sax ñii lañ nommé wala nele, parce que ma jot nee naa ay ginaar laay jaay. Barakati laa ilaha illa allahu, xaw ma ñan lañu nommé.
Kon nouveau gouvernement bi, maman, xamoo?
Wallahi dégg naa daal ñu ne Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Waaw, tout à
Ca laa ca yem. Leneen lu ma la ca wax, wallahi alazim liiruma ko. Wallahi, wallahi liiruma ko. Parce que amaguma jotam.
D'accord.
Waaw, dañuy ñaan rek président de la République du Sénégal, le plus petit président.
Waaw.
Son âge, macha Allah, xale la. Yàlla may ko expérience ak dal ak xéewal boo xam ne day bett Sénégalais yi. Ba li fi l'ex président de la République def ci réew mi, ñu ngi ñaanal nouveau président def fi lu ko ëpp, ndax ñun jàmm rek a ñu ñor. Jàmm rek, xuloowuñu, bëgguñu xuloo, bëgguñu xeex. Ku ñu liggéeyal suñu réew. Ndax dëkk boo xam ne zircon am na fi. Dëkk boo xam ne gasoil am na. Dëkk boo xam ne pétrole am na. Dëkk boo xam ne or am na. Li ma gën a bëgg, dëkk boo xam ne jamaa ñàkku fi. Tubaarikàlla, am nañu géej, am nañu lépp, am nañu àll bu ñu boyee. Dama bëgg Sénégalais yi takku rek. Takku rek. La ñuy jëggaane, importé. Mën nañu koo defar suñu bopp, mën nañu dund seen bopp suñu bopp. Man sama bët dama ko jël teg ko Chine. Ñoom nu ñu mën a yore seen bopp di defar seen lépp, am nañ ay uude yu mën a defari daal.
Tout à fait.
Am nañ ay léttkat. Am nañ ay baykat. Boo demee Nooto gii, lépp loo bëgg ci lujum ñu ngi koy, ñoom ñu ngi koy bay. Pourquoi ñun ñuy dem di jëggaani? D'accord uma loolu, na taxaw ci loolu. Defar réew bi. Li gën a métti Sénégal mooy canalisation yi.
Tout à fait.
Canal yi nga xam ne inondation moo ñu sonal. Na ci njëkk a taxaw. Man su ma bokkoon ci gouvernement bi, loolu laa njëkk a xeex ba Sénégal inondation la fiy dëñ carrément. Waaw.
D'accord, mais maman, dafa def 3 avril. Maanaam génn wax ak ñi nga xamante ni ñooñ mooy askan bu Sénégal. Naam, dégg lu mu wax. Nee na ndaw ñi pour ñu am xëy, lépp luñ ci mën dina ko def. Ak ci mbay moom ngay sax wax. Jot na ci wax. Ndax nga gisee Bassirou Diomaye Faye ak génn na ndaw ñi ci kàttanu Yàlla dina def le tout ba ku nekk am fi nga jàpp di liggéey?
Parce que ndaw ñi, ndaw ñee ko fal. Ndaw yee ko fal. C'est normal, xam na ne chômage bi bëri na.
Tout à fait.
Sama doom a ngi nii liggéeyul. Sama doomu morom a ngi liggéeyul. Balaa ngaa wax da ngay njëkk ci sa njaboot. Xale yu góor yëpp am na ñoo xam ne la ñuy def, bu fekkoonte ne am nañum xëy, duñ dem di agressé wala ñuy def dara.
Tout à fait.
Waaw, maanaam loolu farata la. Te li mu wax, yal na ko si Yàlla dimbale. Man bu ma sañoon Sénégal kenn du toogadoo di naan Chine.
Mooy dàq Paris.
Ban Paris? Man ma teg sama bët Chine ak Japon ngay wax.
Ah bon?
Ban Paris?
Da nga defaat.
Sama bët bi romb na Paris waaye. Man développement laa bëgg, développement laa gëm.
D'accord.
Waaw, développement rek. Sénégal gën a développé, développé na quand même. Waaw, parce que développé moo tax Selbé Ndom nekk seetkat. Ba Yàlla dimbale ko ba mu am ci kër. Yàlla dimbale ko ba mu dem ci Màkka ziyaare gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ma lekk ci laa ko jële, lu ma naan ci laa ko jële, li may génne di ko bokk ak jaami Yàlla ci seet bi laa koy jëlee. Voilà, kon maanaam bu ma sañoon développement boobu ñun ñëpp kenn ku ci nekk di gis sa bopp.
Tout à fait.
Ci boobaa coono du am. Waaw, suñu doom yi soxla nañ ñu liggéey, jigéen ñi sax bëgg nañ liggéey. Ndax góor baax na, jigéen baax.
D'accord maman, dañuy duggaat rek ci discours bi lu mu ci waxaat, maanaam ci li nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni dañoo yor alalu réew mi. Je pense que ni dégg nga ko, nee na du ci jàpp kenn, du ci tëj kenn. Maanaam daf lay woo nga ñëw wax ni lii laa jël ci alalu réew mi, après ñu bàyyi la, amaana sax dinañ ci jëlaat tuuti jox la pour nga dem. Ndax nga gisee Bassirou Diomaye Faye lu mu ne képp ki nga xamante ni jël nga alalu réew mi, di nga ñëw wax, boo ñëwee mu jël xaalis compal la jox la nga dem, ban jàngat nga am ci?
De ma part personnelle, man Selbé Ndom, la voyante la plus célèbre, taalibe Cheikhul Khadim, xaritu wàllu yëpp, Macha Allah.
Waaw.
Man su ma doon Bassirou Diomaye, du ma topp kenn sax, ndax kenn du jël alal ba pare ñëw naan la président jël naa nangam, sàcc naa nangam.
Est-ce que yaakaaroo dañuy jël alalu dem, dañ ko war a ñëw leeral fan lañ?
Waaw, xam nga leeral bu defee rek tardement day daal di am, ndax lam wax lu am la. Maanaam ku nekk ci gouvernement bi mën naa seet am selbe ndoom di génne xaalis di ko verser, bëri na fi. Ñu nekkul ci gouvernement bi, ñu tedd ñëpp dañoo am ay xarit ci gouvernement bi, ñoo xam ne ñoom ñooy génne xaalis def ko ci seeni tur, ñu investir ci réew mi, bëri na fi. Waaye loolu bu ko bëggee topp day jël temps te day tardé liggéeyam. Te fi mu ne président Diomaye waru am sax temps boobu.
Dafa mel nag bëgg na leeral Loolu.
ginnaaw jeunesse bi. Non, loolu day tardé réew rek, ndax la ñu jël munoo fexe yow xaalis boo jël tabax ci ay kër di ko jaay.
Nga yaakaar ne bu bàyyee noonu mu sedd, est-ce que ñeen ministres yi duñu yaakaar que ni comme noonu la demee?
Non, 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 xam nga loolu mooy indi xeex rek, mooy indi yeneen i problème, ndax dangaa toog, xale yi toog di la xaar, yuuxul la, taal pono yi, ñii ñu di leen di rey pour bëgg rek nga falu. Maanaam tey jii boo faloo, de ma part personnelle, man su ma nekkoon présidente de la République du Sénégal, dinaa leen xamal yéen jël ngeen, yéen jël ngeen, yéen jël ngeen, amaguma seen jot. Du ma am seen jot instant bi. Du ma dugg rek nekk di xeex, yaa joxe lii, yaa sàcc lii. Non, non, damay liggéey réew mi nga xam ne moo ma tax a jóg. Am ay partenaires ñu investir, may liggéeyaat, dindi inondation bi ba pare, lamp yi, fiil yi taxawaalu yi yëpp ñu rocc ko, mooy indi tàkk-tàkk yeeg lépp loo xam ne day yàq réew ma, damay toog defar ko. Xool jeunesse bi. Ñu nekk menuisier dem, ñu nekk mën a nekk militaire dem, ñu nekk policier dem, kenn ku ci nekk rek branche ba nga xalaat rek, maanaam ñu dugal la fa. Su boobaa jàmm danaan ñooy. Voilà, man loolu laa gis. Mais taxaw fii di foyonte, kaay diw yaa jox nangam, loolu temps la boo xam ne dañ koy perte.
Est-ce que Sénégalais yi, maman, bëgguñu tamit loolu leer fi ñuy jël xaalis di ko dugal? Parce que boo jëkkee gis ñu naan diw yor na nangami milliards, 29 milliards, ñi naan 600 milliards, loolu tamit day baax.
Ma ne Ku nekk ci gouvernement bi, ku ne mënoo waat.
même buñ leen ko.
Boo leen xoolee bañ fii doog a dugg dañoo tuuti, yaa leen ëpp. Te kenn ku ci nekk yaa ngi watat biir.
Tout à fait.
Xaalis boo ko amee sam xel dal. Sam xel dal. Munta ñàkk. Set wicc. Du ci bëri de, mais loolu bu demee di ko topp.
Waaw, am ñu comp.
Non, non, comp kay, comp kay, comp bëri na ci réew mi. Comp, comp, est-ce que dinañ ko fi mën a dindi?
D'accord, mais moom Sénégalais yëpp visé Mame Mbaye Niang comme 29 milliards yi amoon ci diggante ak Ousmane Sonko. Ñu ne loolu comme tey Diomaye nekk na président, na taxaw ñu leeral la ñu 29 milliards yi fu mu dugg. Ba jàkkat nga am ci li nga xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy laaj?
Xam nga diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, loolu nañ ko bàyyi mu tëdd rek. Na Ousmane Sonko bàyyi lépp mu tëdd, Mame Mbaye Niang bàyyi lépp mu tëdd. Ousmane Sonko Yàlla def na ko ministre, maanaam na liggéey, gestu jeunesse bi, fu mu gis lu rëq mu jubbanti ko, defar ko, ndax ëllëg ci liggéeyam lañ koy fale ëllëg moom mu nekk président de la République.
Tout à fait.
Te ëllëg ci liggéeyam nii, mais seen liggéey bu baaxul, Ousmane Sonko du nekk président, ndax sénégalais am na jikko boo xam ne.
Te premier mandat moom mooy wane.
Woo, premier mandat mooy tax ñu ne la deuxième.
Deuxième, tout à fait.
Comprendre nga? Faaw ñu bàyyi xel ci loolu, ndax at at dafa gaaw. At dafa gaaw. 2 at dafa gaaw. 5 ans, salaamaaleykum. Ñaata at laa toog fi di wax ak yow naa la Ousmane Sonko nekk président?
Yàgg na.
Ba tey ñuy toog di waxtaanee.
Tout à fait.
Tey nekkul président. Waxoon nga ko, waaw, nangam nangam. At moo gaaw. Kon na Diomaye profité.
Xuloo na ci kay, lu ne def na nga ci. Wax
Xuloo nañ ci kay, wax naa la ci lu ne.
Waaw, ñoom Abdou, xanaa nag Sonko nga faral.
Waaw.
Nii ak lii du bokk, lu nekk wax nga, mais tey.
Ma ne la xanaa Sonko da lay compal.
Jërëjëf, mais tey moom vraiment loolu moom am nga ci dëgg bu baax a baax.
Yenu naa la ba ci kaw, ma daane la suuf.
Mi ngi doon.